شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 12 ci Dul Qaada, muy weeru digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 11 ci weeru mai ci atum 2025. 12 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ci tere tere watandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bés bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat yi ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bés bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu nangoo bàkkaaram daal di koy tuub, sunu boroom dina ko jéggal. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida atarafa bi danbihi summa taaba taaba allahu alayhi. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal 27 simili. Tisbaar 13h30, benn waxtu yu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal 26 simili. Gee 20h37, juróom-ñetti waxtu yu tegal 37 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h22, juróom ñaari waxtu yu tegal 22 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.